Coono boo xalaatul ci àddina teg nañ ko Thierno Mohamed Saïd. Bokk na ci li tax mu génn Kolda, génn Sénégal, dem ba Bangsang, Gambie. Thierno Mohamed Saïd du affaire u caaxaan.
Te boobu accès gul Medina Gounass.
Déedéet, booba xaajagul bay agsi Medina Gounass. Booba xaajagul bay agsi Medina Gounass. Booba mi ngi ci dig digal boobu diggante ci loñ Xoore Fonde, Medina El Hadj, Kolda, dig digal boobu. Yàlla mi dogal dogal Thierno Mohamed Saïd nag daal di laxasee foofu dem Medina El Hadj ca Kolda ci kanami sëriñam boobu nga xam ne moo di Thierno Ali Thiam radiyallahu anhu. Xam nga lan moo yéeme? Bis bi mu ñëwee nag ba daal di toog carrément, Thierno Ali Thiam daa woote magi dëkk bi yëpp, borom xam-xam yëpp, ñim ñëw. Mu ne yéen a ngi fàttaliku 9 at ci gannaaw daje woon nañ ci penc mi, ma ut nag bu mag, ma rendi ko, saam ko, séddale ko, def ko sarax. Ñu ñaan ci Yàlla ruuxu taalibe bi nga xam ni moo war a mottali liggéeyu lislaam bi ak tariqa bi fii, Yàlla na ko Yàlla gindi, jubal ko ba mu teel a agsi. Ruuxu taalibe boobu Yàlla dogal na ni agsi na, te mooy Thierno Mohamed Saïd Ba bi. Waaw, yëf yi doy na waar. Waaw, yëf yi doy na waar, mbokk yi. Yëf yi yéeme na. Nii la ko waxee. Mag ñi dañu maanu, boole kook ragal Yàlla, boole kook nangul ku ne li ko Yàlla defal. Xoolal tey bu doon yii xew la, ah. Waaw, boo ziyaare sax beneen sëriñ ñu mere la. Te xoolal Thierno Ali Thiam mën a jur Thierno Mohamed Saïd, waaye xoolal li mu wax. Ñaan gañ doon ñaan, Yàlla nangu na ko. Ruuxu taalibe boobu taxoon ñu daje fii, Yàlla andi na ko, oman na ko tey, te mooy Thierno Mohamed Saïd Ba. Léegi nag mu ni ki nekkoon ci kanami jàkka ji daan jiite, mu di Thierno Alpha Momar Toumba, moo daan jiite ci booba jamono ca Medina El Hadj. Moom Thierno Ali Thiam mu ne xam naa cëram, xam naa mayam, ndax bu kabaree ni allahu akbar, balaa wàccee ay loxoom, sunu borom dana ko ubbil jaww ji mu janoo nii ak kaaba gi nii, soo ko wàccee ay loxoom. Mu ni xam naa cëram ci Yàlla, waaye bés ni ki tey nag na xajal foofu nga xam ni fa la daan taxaw. Thierno Mohamed Saïd bés ni ki tey mooy jiite. Ñu ne lu tax? Mu ne xam nga lu tax? Mu ni Thierno Alpha Momar Toumba bu ne allahu akbar, balaa daaneel loxo yi kay dana gis kaaba gi. Mu ni naam, waaye Thierno Mohamed Saïd bii waxuma ay bu yëkkatee loxoom ay kaaba geek yooyu, waaye ku mu jiiti julli sa yaram xaram na safara. Waxuñ sax waxu ay julli gi nangoog nanguwul, waaye ku mu jiite julli sa yaram xaram na safara. Radiyallahu taala anhu. Ñëpp daal di nangu. Mu daal di nekk ak góor gi Thierno Ali Thiam 7 at. Boo ci boolewul at moom ñëw, 6 at la ñu nekk. Thierno Ali Thiam ànd ak moom fu ne nag ci wàllu baatin, maanaam sayru ruux yi. Thierno Ali Thiam daf ko def ak Thierno Mohamed Saïd, bokk na ci li dimbali Thierno Mohamed Saïd. Xam nga mës nañ def benn doxu ruu boo xam ni dafa ànd ak moom ci barab bii di Madina Gounass. Waaw, bi ñu àndee mu daal di koy wan ñetti mandarga. Mooy garab ga nga xam ni keroog bi mu ñëwee moom Thierno fa la wékki saagam, daal di ko fay wékk. Mu ni ko benn mandargaa ngi. Ñaareelu mandarga bi ñu dox tuuti, mu ni ko dex gee ngay gis, beneen mandarga la. Ñetteelu mandarga bi mu ni ko barab bee ngay gis, sa jàkka ji ak sa jumaa ji fa lay nekk, te boo génnee àddina fa lañ lay suul. Loolu ci waxoon na ko loolu, teel na koo wax, te booba sancagul Madina Gunaas, sancagul Madina Gunaas. Fii mu tëdd noonu ci Madina Gunaas, te booba sancagul dëkk bi. Waaw, moom Thierno Ali Thiam wax na ko lu bari ci dundam laata muy taxali ko ak moom. Gannaaw bi nag Yàlla mooy dogal, Thierno Ali Thiam bi mu génnee àddina, yàlla na ko Yàlla jéggal, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na Yàlla tas ci barkeem, radiyallahu anhu. Thierno nag tàmbali nag jafe-jafe àddina yi nag tàmbali nag di abattre nag ci kawam nag. Coono boo xalaatul ci àddina teg nañ ko Thierno Mohamed Saïd. Bokk na ci li tax mu génn Kolda, Génn Sénégal dem ba Bansang, Gambie, ngir mën a rawale pas-pasam.
Kon ci diggante bi génnaat na Sénégal, demaat Gambie.
Dem Gambie, ndax boobu coono yi ñu ko doon teg dafa metti. Jaxase nañ ko tubaab bi, jaxase nañ ko colon bi, jaxase nañ ko ak nuñ koy waxee, chef de canton yi. Mais xam nga, comme Thierno Ali Thiam, Yàlla daf ko mayoon mu doon borom xikma, doon borom xam-xam, doon nitu Yàlla. Laataa muy génn àddina, am na bés Vélingara, chef de canton bi nga xam ni moom moo fa nekkoon, mi ngi tuddoon Yoro Jaynaba. Moom moomu dafa dajale woon kilifa ak sëriñ yi nekkoon ci gox bi yépp, war a waxtaan ak ñoom. Sëriñ yëpp ñëw. Thierno Ali Thiam moom bi muy ñëw daa ëndaale Thierno Mouhamed Saïd ba pare ni ko: "Demal ci sama jardin bi nga dagg fa benn weenu banaana nga gàddu ko." Thierno ndeysaan ak ni mu kiyee woon noonu, daal di gàddu weenu banaana bi ànd ak sëriñam. Bi ñu ñëwee, mu daal di toog ci suufu tànki sëriñ bi. Naka jekk noonu la mës a mel Thierno Mouhamed Saïd. Thierno Ali Thiam toog ci kaw, muy jotaay boo xam dafa yéem ñëm nag, ni sëriñ bi toogee ci kaw, ni taalibe bi toogee ci suuf. Ba waxtaan wa jeexee, Yoro Jaynaba daal di ñëw waxtaan ak Thierno Ali Thiam, mu présenté ko Thierno Mouhamed Saïd. Booba am na lu mu namm, ndax loolu ëllëg la. Ba pare jël banaana bi ni ko jox ko ko nga muy teraangaam. Thierno Mouhamed Saïd jël banaana bi daal di koy jox Yoro Jaynaba, moo doon chef de canton bi.
Waaw, Yoro Jaynaba moom turam miin nañ ko ci xalifa bi.
Waaw kay nag, looloo ko indi, parce que dafa defal teraanga Thierno Mouhamed Saïd. Thierno Mouhamed Saïd bu mënee dëkk fii nekk ci jàmm, Yoro Jaynaba bokk na ci li tax. Moo doon chef de canton bi. Léegi nag, ginnaaw bi nga xamee ni nag Thierno coono yi tàmbali na, nattu yi tàmbali na, mu bàyyi ko foofu nga xam ne moom moo di Kolda, jaaraat Xoore Fonde, jóge fa wër dem ba Bansang. Li metti ci mbir mi mooy dem na ba nga xamante ni bii ni fu mu nekk ñu fekk ko fa bëgg ko andil fitna. Parce que lan la ñuy wax? Dafa bëgg a yëkkatiwaat wala dafa bëgg a jaar ci tànki Cheikh Umar radiyallahu taala anhu, dafa bëgg a taalaat jihaar. Lii moo taxoon mu sonn. Di dégg nga wax bi. Léegi nag bi loolu amee, radiyallahu taala anhu, jaar na Vélingara gannaaw bi, delluwaat na Kolda. Fi mu jaar bari na moom Thierno, waaye fu mu jaar ab diir rek jóge fa dem. Léegi nag Thierno, kii nu ñu koy waxee, Yoro Jaynaba boobu daal di dégg déplacement yi nga xam ni Thierno mi ngi koy def, mu bind ko ni ko: "Dama bëgg nga ñëw, dama laa soxla." Thierno ñëw, Yoro Jaynaba ni ko: "Xoolal fii ci àll bi, lu la neex ak fu la neex ma daggal la." Mu ni ko: "Déedéet, yow Vélingara, Kolda moo la supérieur, te après ña fa nekk mën nañ laa indil jafe-jafe." Thierno ndeysaan fàtte na boppam, moom mi ngi sax xalaat kii di Yoro Jaynaba bañ rek ku ko sonal. Kooku ni ko: "Déedéet, danaa waxtaan ak ñoom." Moom mu sol dàllam, moom Yoro Jaynaba, dem wax ak chef de canton yi nga xam ne ñoo ko yilif moom, pour ñu may jàmm Thierno Mouhamed Saïd. Mu ni ko nag: "Léegi bés ni ki tey, àll baa ngi noonu, xoolal foo bëgg." Daal di koy booleeg benn rëbb bu ñu doon wax Samba Ba, mu ànd ak Thierno. Booba gis nga fii amul foo mën a teg sa tànk, ay jaasi la ñu yor, fépp fu ñuy jaar dañuy gor pour mën a jàll. Yëf yi seeni borom dañ koo sonne de. Waaw, tey affaire bi neex na lool, waaye seeni borom wallaay dañ ko sonne. Fu ñu mën jaar dañuy gor pour mën a jàll. Ñuy gor di gor di gor ba àgg ci garab gi nga xam ni sëriñam ba Thierno Ali Thiam mës naa ànd ak moom foofa, wan ko garab gi. Thierno fàttewu ko de. Naka la gis garab gi?
Fa mu lonkoon yére.
Aha, naka la ko gis rek, mu ni: "Garab gii la ma sëriñ bi doon wax." Daal di wékki saagam, daal di koy wékk foofu, saag bi mu yoroon, radiyallahu taala anhu. Daal di bàyyi ko foofu, ñu doxaat tuuti, mu gis dex gi nga xam ni moom la ko Thierno waxoon. Mu doxaat tuuti, gis barab bi nga xam ni foofu lañ ko war a denc, muy jàkkaam ji. Mu xam ni nag fii mooy barab bi. Mu daal di wax Samba ba ni ko: "Hunal mahal, barab baa ngi." Ñu tàmbalee gor gor dëkk bi. At moomu la Thierno Ahmed Tidiane gane jamono, muy 1935, xalif bi muy 1935.
Ba àgg ci lool. Moom yëf yi, boo ko toppee sax, waaw, sa xol day mujj sori. Waaw, parce que da ngay xam ni wa ma sawwada al aqtaara illa rijaluha, wa illa fala fadlun li turbin ala turbi. Suuf yi benn gënul benn, waaye bu suuf si gënee yeneen suuf, góor ña ko dëkkee tax. Nit ñi bu ñuy bàyyi ko fu ne ci àddina bi di ñëw fii ak ni mu mel, ki fi nee tax. Seet leen fi mu jaar nag. Moo tax du neex a natte ak kenn, moom Ceerno Mouhamed Saïd, ndax li ko Yàlla defal la. Su ko defee nag, ngeen baal ma mbokk yi rek, xam naa laaj bi kan moo doon Ceerno, naqari naa tontu, waaye rek xam naa ay naa xëy na am naa ci ay kii tuuti yu ma ci mën a wax, ngeen baal ma.
Loolu moom xam naa ni dañ koy def point d'interrogation comme li nga wax rek.
Waaw.
Day nekk beneen jotaay boo xamante ni spécial Ceerno lay nekk.
Incha Allah.
Léegi nag barab bii nga xamante ne moom la ñu nekk mooy Daaka bi. Ndax Madina Gunaas ak Daaka bi ñaari la yu bokkul, te nit ñi di ko jaawale. Madina Gunaas mooy dëkk ba, Daaka bi mooy àll bi. Fan la turu Daaka jóge? Benn. Ñaareel ba, lan moo tax nekkul benn fan, nekkul ñaari fan, mu nekk 10 fan?
Waaw, xam naa ni nag laaj bii nga ma laaj dinaa ci wutaat ay gëstu, incha Allahu taala, parce que xam nga Daaka xëy na baatu pulaar la, te man sama pulaar demeewul noonu, waaye daal xam naa ni mag ñi naka jekk dañoo mës di bëgg li ñuy tuddee ci tubaab retraite spirituelle, mooy dajale ruuxi jaam yi ci barab boo xamante ni bii ni lu dut Yàlla nekku fa, tàggat leen ci Yàlla, ñuy jàng Alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di lal mbalaani wadifa yi, di wallahi di julli benn julli ñëpp di ko bokk. Loolu naka jekk boo xoolee liñ fiy def yëpp, boo ko boolee, xëy na loolu rek mooy tudd Daaka. Dégg ngeen wax bi. Beneen bi ci des it, li waral mu nekk 9 fan, ñu xëy muy 10 ñu ñaan. Xam nga wal fajri wa layaalin ashr, mag ñi lépp lu ñuy def am na junj boo xam ne moom moo ci nekk, soo ko xamee ak soo ko xamul. Xam nga Alquran suñu Borom giiñ na ci 10, wal fajri wa layaalin ashr, muy 10 guddi. Te boo xoolee Daaka 10 guddi la. Donc loolu itam am na junj yu bari yoo xamante ni bii nii moo ngi ci Ceerno Mouhamed Saïd. Mbiram yëpp nag noonu la, lépp ay junj la. Loolu rek laa ci mën a wax, parce que nag wax dëgg Yàlla da di yoo xamante ni bii nii c'est des questions un peu techniques yoo xamante ni bii nii laajul di wax nii ak di déedéet, déedéet, déedéet. Voilà, loolu moo tax loolu rek ngeen baal ma, ma yamale ko noonu.
Bu ñu ñëwee ci biir Daaka bi, nekkin bi ñu fiy nekk, façon gi ñu fiy amal, façon jaamu Yàlla gi. Bu ñu xëyee julleendoo waxtu julli juróomi ca juma, ca jàkka ja, ànd ko xalifa bi. Buñ ca noppee lalu malaanu wasifa bi. Bu ñu noppee ci malaanu wasifa bi, indi benn ci bande Ceerno yi, dégluwaat ko. Bu ñu noppee xalifa bi ñëwaat ci bande bi, joxe ci ay orientation. Bu ñu noppee ñu indi li nga xamante ni mooy ñiy jàng Alxuraanu Karim, ñu barkeeloo ci bés bi, màggalee ko Yàlla. Buñ ca noppee, ya cee aju aju ca, mooy ñi nga xamante ni Yàlla daf leen di may ay tuut tànk, ñuy barkeeloo ci bés bi, di fi tuddee seeni doom. Ba noppi ñu wax ni ku nekk fa nga nekk, limu salaatul fatiha nangam nga war a def, jàng Alxuraanu Karim, Hisbul Bahri, Hisbul Cheyfi. Kon loolu, maanaam nit su fi ñëwee rek, kon amatoo temps.
Déedéet. Voilà, gis nga li nga tënk nii nag, lii mooy Daaka bi. Mais dafa am nag benn tomb boo wax, bëgguma koo romb, muy Ceerno Mouhamed Saïd radiyallahu taala anhu. Yàlla da ko mayoon mu bokk ci nit Yàlla yi nga xam ni daawuñ bind pour jàngale, dañ daan wax nga xam, dañ daan wax nga def. Maam Ceerno noonu la meloon, moom day wax rek nga def. Tukki na ñaari yoon ànd ak sëriñam Ceerno Ahmad Baro ca Fuuta. Yoon wu ci nekk bu ñu demee, Ceerno Ahmad Baro moom day toog, daal di ni Fatiha, salaatul fatihi, daal di nuyu mbokk yi, ñaanal leen, daal di nag Ceerno Mouhamed Saïd, jugal nga waxtaan ak nit ñi ci lislaam bi. Ceerno mooy waxtaan, te day wax rek nag, moom day taxaw rek di wax irtijaal noonu.
Waxam yooyu nag mu daan wax, moom la Ceerno Ahmed Tidiane Ba bii di xalifa bi bëgg nit ñi actualiser waat ko, bàyyiwaat ko xel, ndax wax la boo xam ni du xew wi mooy waral ñu di ko teg di ko barkeeloo. Parce que li indi loolu mooy Ceerno Ahmad Baro moo waxoon seede bu rëy ci Ceerno Mouhamed Saïd, mu ni Yàlla bi mu bindee yonent yi, benn bu ci ne yonent bi da nga tisyooli. Tisyooli boobu nag leer la goo xam ne Yàlla da ciy bind ay wali yu, wali yooyu ci Yàlla bind ñoo yanu lislaam bi. Ñooñu dañuy wax, te bu ñu waxee ku ñu waxal di nga dégg, te lu ñu wax da nga ko def. Ceerno Mouhamed Saïd ci ñooñu la bokk. Loolu waral ngeen gis Ceerno Ahmed Tidiane saa bu ñu paree ci suba gi mu ni nañu teg bandu Ceerno ñu déglu ko. Ci tarbiya bi la bokk. Dafa am illa. Loolu bëgguma ko romb. Ceerno Saïd kenn mënul wax mbiram yëpp. Déedéet, déedéet, moom kay xanaa moom da ngay wax tuuti rek nga bàyyi, parce que loo mënti wax ci moom, ce n'est qu'une goutte d'eau qui se perd dans l'océan. Yàlla xam na ko, parce que nit Yàlla boo xamante ni bii nii may gi dafa landi, may gi dafa rëy. Boo ko toppee da nga dem ba sax li ñi lay déglu dañ foog ne ay xuraafaat ngay wax, fekk walaay waxoo ay xuraafaat, may gi rëy rek. Beneen bi ci tegu, Daaka bi fii, Ceerno bu ñuy ubbi Daaka bi day wax ni 12 000 salaatul faatihi gën jaa néew, kaamilu alquran muy silki bi gën jaa néew, suuratu Yaasin, xisbu sayfi, xisbul mughni, xisbul bahri ak ya ca aju yëpp. Julli juróom yi fii benn la, ñëppay julleendoo suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Wadifa bi benn la, ñëppay wadifaandoo fu ay millions ngi doomu aadama di daje. Loolu fii rek la am. Kon nag loolu moo lay tegtal ni barab la boo xamante ni bii ni wuute ko wóorul. Yàlla xam na ko. Barab bii, xam nga wax naa ko fi léegi sax, nit ñaa ngi koy jëlaat di ko wax. Man leen Daaka bii li fi daje ci ay doomi aadama, ñu di ko fi rendi ci ak ay gàtt, di ko fi togg ci aw ñam, di ko fi attaaya muy suukar si di tuuru, dégg nga, te doo fi gis yoo, doo fi gis weñ wu naaw, doo fi gis sax lamp takk ba nga gis dara biiw ko. Loolu lu ko waral?
Moom la Matar Sarr doon wax barki démb rek.
Loolu koo dégg mu wax ko ci Ahmed Fall la ko déggee. Loolu moom kenn waxuma ko, maa ko seetlu man. Déggoo li ma la wax? Loolu nag bu amee dafa am lu ko waral, mooy barabu yonent bi la, sallallahu alayhi wasallam. Yooyu du dal ci kawam. Ceerno dina koy faral di wax léeg-léeg, di bu ñëwaan fële ca bopp, léeg-léeg mu wax ko, mu ne yaa yonent bi dina dem fépp de, sallallahu alayhi wasallam, waaye fii de barabam la, te dina fii guddee lool waay. Ah waaw kay, loolu la rek. Bu ko defee nag mbir yi, mbokk yi, nii rek la tëddee. Yàlla moo yor ay yëfam, te itam fii ku fi ñëw di nga xam ni suñu borom nag lam daan maye ba léegi mi ngi koy maye. Xam nga lu fi ne daa gisul ku ko ñaan, waaye boo ko nee bëgg naa, dox doxin wa, jikko woo jikko ya, mu defal la lam defal gaaña. Kooku la shakka fii. Ngeen baal ma, ngeen baal ma.
Xam naa dañ koy laaj benn kàddu rek, tëjee fa jotaay bi. Mooy diggante Tiwaawoon ak Madina Gunaas. Ndax gis nañ bésu ñaan bi, xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour.
Wallahi.
Njaboot gi mu fi yebal ci lim bu takku. Loolu la moo ko wund?
Waaw, laaj bii nag, ci laaj yi nga ma laaj bii ma ci gën a neex. Gis nga, Serigne Mountakha Mbacké Bachir, at mu jot mu yable fii, at mu jot la. Mboole xalifa yi nekk ci Sénégal, at mu jot ku ci ne di nga yabal fii délégation, moo xam ñu xam ko, moo xam ñu ñàkk koo xam. Ñun laa wax nag, Ceerno xam na ko. Li tax ma di ko wax pour nit ñi xam ko la, parce que lii day génn, nit ñi dañ koy seetaan. Léegi nag particularité bi nga xam ni Tiwaawan am na ko ci ba mu jaral xalifa bi at mu jot dina santaane ñu def xasida ci dëkk bi, santaane ñu def xasida ci Ceerno Mohamed Saïd, def xasida ci Ceerno Ahmed Tidiane Ba, sargalee ko Ceerno, yabal fi doomam, yabal fi ay rakkam, yabal fi ay njabootam. Li muy firi mooy bu ma mënoon a ñëw may ñëw. Ah, man paa bi xam naa ko, ngeen baal ma, man paa bi laay wax, suma maam la, bàyyi leen rek noonu nag, dégg ngeen. Waaw, man xam naa ko. Loolu li muy firi mooy su ma mënoon a ñëw may ñëwal sama bopp, du ma yabal kenn.
Mu jot la loolu. Mu yabal ay doomi boppam, yabal ay rakki boppam, yabal waa daara ji akuk njabootam. Bu ñu ñëwee, Ceerno jël lépp jox leen. Silsila baa tax, ndax boo nee Ceerno Ahmed Tidiane ni Ceerno Mouhamad Saïd, da nga ni Ceerno Ahmad Baro, te boo nee ni Ceerno Ahmad Baro, da nga ni Cheikh Sidil Hadj Malick. Jeex na.
Moo tax si ñaan wasifa bi mu dàkkantale ko noonu, rabbee ko noonu.
Jeex na nag. Boo xoolee suba gi, silsila boobu nga xam ni moo jaar ci Cheikh El Hadj Malick, moom la ñuy ñaane. Ngoon gi, silsila bi nga xam ni moo jaar ci Cheikh El Hadj Ali Thiam, moom la ñuy ñaane. Ceerno borom kóllëre la de. Waaw, Ceerno Mouhamed Saïd dafa jàngale lépp, wan ni taalibe yi benn lañ war a doon, mbokki jullit yi benn lañ war a doon. Ah, dégguloo baatu dentel lan lay firi? Dentel lan lay firi ci wolof? Dentel mooy lan? Mooy jeex na, parce que jamaatul muslimin rek moo am, mbooloo jullit ñi, jeex na. Moo tax mañ la moom universaliste la woon, day feeñ ci ni mu tërale léppam. Fii boo fi ñëwee, xàmmee woo kuy pulaar ak ku dul pulaar, xàmmee woo wolof ak ku dul wolof, xàmmee ñëpp benn lañ, ñëpp a bokk li ñuy def ci waxtu julli yi, ci jotaayu wadifa yi, ci sikkar yi, ci alquran ji, ñëpp a bokk lu ñuy def. Léegi nag ki initié loolu, kenn amul payam. Te dinaa wax nag réew mi, te lii na nga ko dagg wilaan, xale yi na ngeen ko partagé, ngeen fexe ba président bi jot ci ak ñi nga xam ne ñoo koy dimbali ci liggéey bi. Thierno Mohamed Saïd moo ko doon wax ca jamonoom Léopold Sédar Senghor, daf ko ne woon: gis nga Madina Gounass bu dalee am jàmm, Casamance am jàmm, Sénégal am jàmm. Kooku Thierno moo ko waxoon. Di dégg nga sama wax? Thierno Mohamed Saïd radiyallahu anhu moo waxoon Léopold Sédar Senghor ne ko Madina Gounass su dalee am jàmm, Casamance dal am jàmm, Sénégal dal am jàmm. Loolu nag xam ngeen li muy firi. Kon taxawaay ya ca war, yéen ña ko amee ci biir ak ci biti, taxawee leen ko nag. Bu ko defee nag, mënuñu wax ba àggal. Man mën naa wax ci turu Ceerno, man suma baay la, sama sëriñ la. Force de l'ordre yi ci dëkk bi ak ci Dakar bi, seen taxawaay rafet na. Tàmbalee ko ci sapeur pompier, tàmbalee ko ci policier, tàmbalee ko ci gendarmerie, commandant yi yëpp, kenn ku ci nekk nga yilif, fexe nga ba mu teew fii jàppale Ceerno ci liggéey bi. Loolu nag, wax biñ koy wax pour seeni kilifa jot ci, xam ni lañ leen santoon def nañ ko. Ñoom itam, yal na Yàlla taxawu leen. Waaw, lekkuñ, naanuñ, taluñ dara, ñu ngi ci biir nit ñi, parce que fii jaamu Yàlla fi ne. Ah, fii nii, fii ku fi ñëw, Ceerno moom affaire bi amul wax, jëf la. 1980, El Hadj Abdoul Aziz bi Ceerno Mohamed Saïd génne àddina, bi mu ñëwee fii jaale si, li mu wax daa leer. Ñi mu àndal da leen ni la ngeen jàngoon ci téere yi, bi ngeen ñëwee fii gis ngeen ko. Waxul dégg ngeen ko de, ñii duñ wax, dañuy jëf. Ba noppi tegal leen ci ni nag, ku bëgg a gis nit ku nekk aljanna ba pare di daagu ci kaw suuf, na xool waa Madina Gounass. Est-ce que ñii dañ daan parparloo? Mag ñi wax nañ lépp, jàngale nañ lépp. Ñun nañ bàyyi dof-dof lu bi ñu nekkee, loolu baaxul. Bu ñu fi indi benn ay xajjatloo ki, déedéet. Gis nga Cheikh Sidil Hadj Malick radiyallahu taala anhu moo jur Ceerno Mouhamed Saïd. Ni mu juree Sëñ Babacar ak Alaaji Mansour, noonu la ko jure, te it noonu la juree Ceerno Ahmad Baro. Ndax ku ne ci ñoom mën na laa jur, ku ne ci ñoom, te ñoom xam nañ ko. Waaw, léegi kon ñun nag ñi nga xam ni ñoo jokk ci ñoom, suñu ñëwee nañ dox doxin wax mooy bennale yëf yi. Te sax amul bennale yëf yi, yëf yi moom daa nekk benn ba noppi. Ku ci def leneen tam, ñoom yow yaay génn dem sa yoon. Te fii ku fi ñëw di nga xam ni Ceerno Ceerno la. Man bi ma njëkkee ñëw Medina Gounass, Chérif Aynul Jamal mu ngi nii, suma seede la, moom laa fi jëkk a àndal, muy suma njaatige. Bi ma ñëwee dama ko ne: "Haydara." Mu ne: "Ah." Man ko: "Jàkka ji booba gisuma fi ñu denc Ceerno Mouhamed Saïd de." Ma ni ko: "Dafa mel ni nitu Yàlla bu mag de mi ngi ci jàkka ji."
Fekk boobu daa am lu ma romb, muy xet goo xam ni na mu neexe ba ma juddoo ba tey musuma xeeñ. Chérif mu daal di ni ma Ahmad, daal di may tàpp tàppal, ma daal di ree. Mu daal di may joxañ ni ma fee la ñu denc Cerno Mouhamed Saïd. Ma ne ko yaa ngi doog a wax kay. Noonu noonu rek ma ne ko Haydara, waxtu bi jot na. Mu ni waaw, daal di noppi, waxuma dara. Ñu toog ba yàgg, ma seen gàngoor gi, gàngoor gi ni tëll, gis Ceerno. Ma ne ah, l'islam baa ngi nii de, lii mooy taaru l'islam bi. Ñëw ñu julli fajar, lal mbalaan mi, ñu bokk toog wasifaandoo. Ceerno Ahmed Tidiane lépp lu muy def ci kanami nit ñi la koy defee, ndax ku ñuy roy warul na bëtu, te ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Kooku mooy Ceerno. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla dolli suñu mbëggeel ci moom. Ngeen jéggal nu, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii olof di wax, li duuf si nag bi xaju si cin bi. Wax dëgg Yàlla, lu amul, lu mun, lu waroon a am su amuloon ñaaw. Macha Allahu taala, ñëpp xamoon nañ ni bu ñu jotee ci yow, tàllal la suñu micro, internet yi, mbokki taalibe yi, ñëpp dinañ amaat pas-pas gi ñu amoon ci déglu la ci Malikia, nga ñëwaat ba fii ci Daaka bi, ñu tàllalal micro nga waxaat. Macha Allahu taala, mbégte la ñuy am saa su ne si di la déglu ci wàllu diine l'islam, ci wàllu tarixa bi, rawatina nag ci kër Seydil Hadji Malick Sy ak këru diine yu fi nekk yëpp ci àdduna bi ak li ko wër. Macha Allahu taala, suñu soppe bopp nga, ñoo la bëggal suñu bopp. Wax dëgg Yàlla, di la suivre guddi ak bëccëg. Nga am nag lu rëy loo liggéey ci tarixa bi, lu rëy a rëy mooy ci say jàngale, ci say waxtaan, yaa ngi incité ndaw ñi ñuy jàpp tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu. Kon loolu ambassadeur nga ci, macha Allahu taala. Da nga sonn, ñëpp xam nañ ko, xam nañ ni itamit am na lu leneen lu lay xaar, duñ la tënk. Xam naa dañuy bàyyi ba beneen rek, comme ni nga ko waxee, incha Allahu taala, bu ñu delloo ca Dakar, bu la ko sa temps maye, dinañ la seetsiwaat, nga defal ñu spécialité ci Ceerno El Hadj Mouhamad Saïd radiallahu taala anhu, indil ñu Ceerno Tidiane itamit radiallahu taala anhu. Ñoomin ñëpp, kenn ku ci nekk mu nekk émission boo xamante ni lu spécial lay doon. Kon mbokki internet yi ñu doon seetaan ci yor-yoru Daaka bi, lii lañ leen indiloon fii ci retraite spirituelle bu Daaka bu Medina Gounass, feggoon ko ak oustaz Ahmad Fall mi nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla soppee ñëpp la, ñëpp ko bëgg, macha Allahu taala. Ñu woo ko rek mu ne ñu ñëw leen. Kon nag loolu ku oyof moo koy def. Kon dañ lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli la sutura, yal na Yàlla dolli la may kattan, Yàlla dolli la may wér ba nga sut fan xalifa bi Ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu taala anhu. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ni ñooy seetaan.
Waaw, moom de Ceerno, tàggatoo bi mooy rek ñu xam ni daal, wax dëgg Yàlla, mag ñi ñun amuñu seen fay. Xale yi nag, li yéen yéen a ko moom. C'est un message boo xam ni dama koy adressé à la jeunesse. Nañu xam ni ñun mag ñi lañ am, mag ñi it ñun la ñu am. Mu nekk benn relation ombilicale boo xamante ni bii nii ba yowmal qiyaam du dagg. Li ñu mën rek mooy sàmm ko. Kon tendance yi nga xam ni tàmbali naa jóg, bawoo ci ay nit ñoo xam ni ils n'ont pas encore compris, ba tax ñu bëgg a weddi li fi mag ñi indi, ba mu mel ni sax mag ñi daa am luñ fi indi, alors que indi wuñ dara. Li fi nekkoon ca jamono yonent bi ba léegi rek moo fi nekk. Mag ñi dañ koo aar, sàmm ko rek ba muy nuroog ni ñoo ko indi, parce que dañoo doomoo l'islam bi, dimbali l'islam bi ba mu mel ni ñoom ñoo moom l'islam bi. Waaye fekk na du loolu de, dañoo aar l'islam bi rek. Kon yéen xale yi, góorgóorlu leen ci jàng, toppatoo mbindu mag ñi, góorgóorlu leen ci gëstu, toppatoo jaar-jaaru mag ñi. Buñ leen dugal mukk ci yi tàmbali di xew, tendance yi tàmbali di xew, nga xam ni boo xoolee pratiquement léegi ku wax balaa bàyyi rek pour se faire distinguer, pour se faire voir, pour se faire je sais pas, dina tax nga saaga nitu Yàlla, dina sax nga xas nitu Yàlla, dina tax nga sikkal liggéeyu nitu Yàlla. Mais sëriñ bi, loolu pour se faire voir, pour se faire distinguer, mais jaru ko.
Parce que man noonu rek laa ko mën tuddee. Su ko defee kon nag, mbokk yi, nañu delloo siwaat suñu xel. Mag moo xam ni addinaam yëpp, dundam yëpp daf koo jaayante ci wàllu Yàlla, liggéeyal Yàlla, takku dànku farlu ngir diiney lislaam ji bu mu laal suuf. Kooku gannaaw boo ñëwee gannaawam, boo ko delloowul njukkal, wallahi waroo koo xarab, ndax loo doon moo la ko def. Mag ñi bu nu nekkoon yéeféer, suñu juddoo ñun ay yéeféer la ñuy doon, parce que kéeféer lañ fiy fekk. Ñoom ñoo xeex lislaam bi, gor gott bi, feqi àll bi, xàll yoon yi, rëddaat li nga xamante ni bii ni moo di sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw ba mandarga ya demee ba far, ñun ñu ñëw ci seen ginnaaw, amuñu dara lu ñuy def lu dul di prêter attention ci ku leen di saaga. Ñoom mooy ni ñun amuñu fulla, ñun xamuñu suñu bopp. Nañ leen gën a takkuwaat. Xale yi, na ngeen jàng. Man sama message loolu la. Sëriñ bi moo doon wax ku jàngul ñu nax la. Te sëñ Babacar da daan wax am ma jàng mu ci jàngul, am ma jàngantu wax ba def la taalube. Bari na ku lay weddi loo li nga nekk, da laa bëgg a gëm loo li mu nekk. C'est de bonne guerre. Bari na ku lay weddi loo li nga ne, daf laa bëgg a gëm loo moom li mu nekk. Yow da nga may weddiloo tijaaniya, lu tax nga di ma ko weddiloo? Parce que da nga ni ay bidaat la, ay xuraafaat la. Naam, léegi li nga ma bëgg a gëmloo lan la? Jàng alquran naafila, kon du dëgg. Li nga ma bëgg a wax du dëgg. Xam nga lu tax? Parce que yow li nga xamul mooy jàng alquran li muy baax baax, jëfe alquran ko gën. Te tijaaniya jëfe alquran la. Xam nga lu tax? Mais lan la ñuy jàng? Astaghfirullah, astaghfirullah, suñu borom moo ñu ko sant. Kon jàng ko, jëfee ko. Kon istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Santaane la nga ne ci santaane bi. Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Santaane la, julli leen ci yonent bi. Ñun ñuy julli rek ñun. Ya ayyuha alladina amanu zkuru llaha zikran kathira. Santaane la, dee leen wax baatu laa ilaha illa allah. Ñun de ci loolu lañ nekk. Moo tax Cheikh Ahmed Tijani Gaye bu Louga daf ko daan wax ca xasidaam ba naan: kafaruni li annani kulla aanin bayna dhikrin tilawati alqur'ani wa usalli wa usallimu ala shafii albaraya yawma tubla sarairu linsani. Ba yàgg mu ni: kafaruni li annani tijani, kafaru rushda wa ihtidaa janani. Mbokk yi, jotaay bi mënta gën a yaatu nii mu toll ndax ñi ñu fi tudd, waaye daal na ngeen xam ni mag ñi ñoo liggéey liggéey bi, ñoo dem marché, ñoo ut dépense, ñoo dem taxani, ñoo taal taal bi, ñoo ut cin yi, ñoo togg añ bi, yàq ba pare defal ñu ko ñun ci frigo bi, ni ñu leen rek a ci des, bu añ jotee génne leen tàngal. Ñu bëgg a xëccoo ci tàngal bi. Ñun mag ñi loolu la ñu defal. Te ku topp taarixu mbir yi di nga xam ni noonu la tëddee. Kon nag ngeen jégal nu, loolu rek laa doon wax muy suma dernier mot. Bu ginnaaw bu ma la sante gërëm la, Thierno Wele, bég nañu bu baax yow itam ci taxawaay bi. Yal na Yàlla yàggal ko, yal na Yàlla saxal ko. Seydina Ali, yow itam muy Wilane TV, suñu mbokk mu baax mi nga xam ni borom taxawaay la, jàmbaar la, borom yitte la, ku pasteefu la. Waaw, utul benn xajjatle, utul benn parparloo, xam na ni l'islam bi benn la, tariqa tijaan benn la. Fu tariqa tijaan ne aywa, mu gàddu ay matériel am ñëw, lépp luñ fay def mu di ko wane, addina bi yëpp di ko seetaan. Loolu nag bu ko nit dee def, dafa jaadu ñu di ko rendre hommage, di ko magnifier, c'est important. Kon yow itam ñu ngi lay ñaanal bu baax ci taxawaay yi, yàlla na ko Yàlla yàggal. Daraja yonent bi, barke Seydi Ahmed Tidiane, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon dañuy delluwaat sant Yàlla rek, wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii lañ leen indiloon si émission Yoor Yoor. Ñu amoon gan Oustaz Ahmad Fall. Xam naa dañu koy yemale foofu rek, incha allahu taala, di leen wax ni léegi rek, incha allah, fii ak ay waxtu yu néew Ki nga xamante ne mooy njiital réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, incha Allahu taala dina agsi fii ci bërëb bu tedd bi ngir ñëw saafonte ak xalifa bi. Incha Allahu rabbi di ngeen ko am en direct sur Wilane TV, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci TikTok bi la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di wax rek incha Allahu taala ba si kanam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.